Ngeen wax ñu li nga xamante ne mooy seeni mbébét, ñu àggee ko Matar Sène, mu àggee ko le président Diomaye wala le président Ousmane Sonko. Matar.
Ndax bu leen ngeen yóbbu fenn, kii bu ngeen ko xoolee xam ne ko borom sikkim bii moom ngeen di voteel. Sonn ngeen, xiif nañu, mar nañu, sonn nañu, bëgg fi jëlee lii te Ousmane Sonko moo ko fi mën a jëlee. Ngeen sànni Diomaye mii.